Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bi nu war a jaamu budul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci azakay mburum koor ak jullik ayit, muy jullik korite. Bokk yi, xam ngeen ne ajjuma ji ñu nekk mooy sunu mujjantelu ajjuma ci weeru koor wi ñu ne, insha allahu rabbil alamin. Bokk yi, ay fan yu bari jàll na, ay fan yu bari jàll na. Fan yooyu jàll nag, seeni ngëneel ak seeni nafaxaat yoo xam ne dafa tukkee ci sunu borom subhanahu wa taala, fan yooyu mooy fan yi ñu weesu. Fan yi des ci ñun, ku ne xam na ne bareetul ñu daal di génn ci weer wi nga xam ne weer la wu bari ngëneel wu mag. Ci jàllu fan yooyu nag, bokk yi, nan bàyyi xel ne sunu dund ñun doomu aadama yi, weer wii ñu nekk bu xasee jeex, la ñu dese ci ab dund, kon weer wàññiku na ci woo xam ne du dellu siwaat mukk ci kaw suuf. Baneen weeru koor bu ñëw, baneen weeru koor la, waaye weeru koor yi moom dootu dellu siwaat. Li ñu war a dund ci kaw suuf it, kenn ku nekk ci ñun jàppal ne sa dund weeru ma tëkk manqué na ci. Kon li nga gën a jege mooy faatu, waaye gënatoo jege dund ci sa àdduna. Bokk yi, àdduna, dund doomu aadama ay nokki dong la, ay anfaas la yoo xam ne Yàlla daf koo lim. Mu am dig boo xam ne saa yu ci accès, jaam bi ci boppam Yàlla da koy soxla jële ko ci aalamu dunya, yóbbu ko ca albarzaqi. Loola waral suñu borom wax ne kon kullu shay'in ajil, maanaam kullu nafsin zaiqatul mawt la bëgg a wax. Bakkan ba mas dund, faw da ngay mos dee. Mu dellu waxaan ne wa ida jaa ajaluhum la yastaqiruna saa wala yastaqdimunaha. Kenn ku nekk ci ñun, saa yu ab diggam dikkee, amut xaaral ma dolli ci nangam wala nangam a nangam, boo boobaa fa la yem. C'est li gën a doy waar, gis nañ ne guddig démb gii di guddig laylatul qadar, borom xam-xam yi dañuy wax ne limaasa summiyat laylatul qadri laylatul qadar, ñu indi ko ci ñaari lëfz. Layla mooy guddi gi xurubu sams ba tuluu al fajri, al qadar mooy dogal yi suñu borom subhanahu wa taala di dogal, mooy ñi fekk déwén ci at mi, ñi fekk déwén, ñi seen wërsëg di yokk, ñi def nangam, ñi def nangam. Kon kenn ku ci nekk jàppal ne sag dund bu weer bii jeexee, sag dund weer manqué na ci. Romb yi fan yi di romb nag, ñu naan altine ak talaata ak alarba alxames ak àjjuma, bés bu nekk ngay tëdd di xëy di yeewu. Saa soo xëyee jàppal na rek li nga war a dund moom ay fan manqué na ci. Su weer deewee nga xam ne li nga war a dund ay weer manqué na ci. Su at mi deewee nga xam ne yow li nga war a dund ay at am at manqué na ci. Su boobaa nag, bokk yi, war nañoo delloo suñu xel, jublu suñu borom subhanahu wa taala, te xam na luy tooy dana wow, te Yàlla bindul kuy sax ci kaw suuf. Falaw kanat dunya tadumu li waxidin la kaana rasulullahi fihi muqlida aw fiha muqlida. Bu fekkoon àdduna kenn képp a ci des, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi des, ca loo ko fi jële, jële fi gaa yu baax yi, di fa bàyyi kenn. Kon góorgóorlu jot na, fogoru jot na, sax ci lu baax jot na. Dégg nga, bu weer wi jeexeet ñu bañ a tayyel ci li nekkoon ci suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, ci mujjantal weer yi ñu nekk nag, ñetti mbire ngi yoo xam ne l'islam dañoo sant ñu jeexale ko jaamu Yàlla gi ñu nekk, muy jaamu muy weeru koor. Bi ci njëkk mooy zakatul fitri, mooy azakam mburum koor. Ñaareel bi mooy atakbir, mooy saa soo xëyee ci bisu feet gi ngay wax allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Di ko wax, di ko wax ba ni nga jóge sa kër ba ñëw ci jàkka ji, di ko wax ba imaam ñëw ngay soog di noppi. Beneen bi ci des mooy jullik iid, muy jullik korite gi. Xam ngeen ne asakay mburum koor Fardu ayni la, maanaam faratay jëmm la joo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun war na ko. Bépp jullit boo xam ne yaa ngi julli ci kaw suuf, farata la ci yow nga génne azakay mburum koor. Moo xam xale nga, moo xam mag nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam ab jaam nga, moo xam gor nga. Ibnu Umar radiallahu taala anhu nee na, sun borom ci xadis boo xam ne nee na yonent bi saa sallam nee na zakatul fitri, azakay mburum koor, shaan min tamrin aw shaan min shair ala al abdi wal xurri. Bu njëkk loolu moo amoon, ndax tàndarma lan daan dundee. Li ëpp ci liñ koy génne mooy xuutu ahlul balad, maanaam li ëpp ca waa réew ma lañuy dunde. Jamono yii nga xam ne ci tàndarma ak dugub bi suuna ak saaño ci lañ ko daan génne, te jamono yonent bi saa sallam booba loola moo ëppoon la ñuy dunde. Waaye jamono ji toll li ëpp lu ñu dundi mooy ab ceeb, ab ceeb. Kon képp ku koy génne mën nga koo génne ci ab ceeb. Su dee ci ceeb bi dañ nga koy génne bokk yi 2 kilo ak liibar, 2 kilo ak liibar moom ngay génne ci li ëpp ci gën a lëng ci borom xam-xam yi. Digalees nañu nag moom azakay mburum koor ñu di ko génne njëkk ñuy dem ci jullikaay ba, njëkk ñuy dem ci jullikaay ba. Kon nit ki su fekkee ne Yàlla dogal ne mu am ko balaa dem di julli ji ca jàkka ja wala ca saaxa ba fa ñuy jullee, mu génne azakay mburum kooram. Ki nga xam ne nag azakay mburum koor da ko warut, maanaam dafa amut, ñu jox ko azakay mburum koor mu dem ba am lu ëpp lu mu war a togg ci bis bi, kooku day génne azakay mburum koor. Yow amoo loo génne azakay mburum koor, bokk nga ci ñi ni jox azakay mburum koor, jox nan la ci bis bi lu ëpp yow li nga xam ne moom nga doon soxla ci bis bi, su boobaa yow da ngay war a bëttikuwaat génnewaat azakay mburum koor. Azakay mburum koor it ki koy génne, nit ku ci nekk ka nga xam ne yaa yor ak dundam yaa koy génneel. Nit ku nekk ka nga xam ne yaa yor ab dépassam di ko joxel, yaa ko war a génneel. Ñooñee nit ñooñee nga ko war a génneel, ku ko ci man génneel ko sa boppit mooy li gën. Bu fekkee ne baay bi mooy dundal doom ji, doom ji Yàlla dimbale na ko mu man koo génneel boppam, su boobaa moo gën, fa lillahi alhamdu. Bu fekkee soxna si mën na koo génneel boppam, fa lillahi alhamdu. Waaye kenn ku ci nekk nag ci ñun moom, ka nga xam ne ab dépassam yow la war, su boobaa yaa ko war a génneel azakay mburum koor. Ma waral kenn ku ci nekk ñu bàyyi ci xel ci génne gi nga xam ne moom la ñu génne azakay mburum koor. Li waral it ñu koy génne mooy l'islam dafa bañ bis boobu ñuy gis kenn koo xam ne day yërëmtalu wala kenn koo xam ne këram ci nam dafa tàkk. Beneen bi mooy l'islam day bañin ñu xëy gis leen ñuy laaji, agnuhum ani su'al. Sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen fexe ba fegal leen ba bis boobu kenn du xam ku ñàkk ku am. Moo waral ñu koy génne di leen ko jox. Ñin koy jox it, boo demee ci suratu Tawba, su borom tudd na leen fa, waaye lépp ci borom xam-xam yi ci azakay mburum koor daanaka ñaar yi lañ ciy génne, lil fuqara wal masakin. Fuqara, faqir mooy ki am, am na de, am na lum ndékkee waaye amul lum reere, am na lum reere waaye amul lum añee, koo koy faqir. Miskin nag mooy ki ñàkk ba yelwaan. Su borom nag jiital lil fuqara, ndax faqir bi mën naa am tey jii lum ndékkee waaye amul lum añ, mais rus naa dem na, rus naa dem laaji, rus naa dem laaji. Ma waral su borom jiital ci lil fuqara, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, soog di ñëw. Miskin bi rek mooy ki ñàkk bay dem di laaj. Su ko defee ki koy génne, saa yun séentoo weer yi ñu ne weer yi feeñ na, guddi googu mën na ko ca tàmbali génne. Waaye li gën su ko mënee ba tey, fi mu jullee fajar ba fi muy jëwee ci jàkka ji wala ca fa muy jullee ji ko korite, diggante boobu mën na ko ca génne laata muy ñëw ca jàkka ja. Loolu it ñu bàyyi wàlla ci xel. Waaye bu dee ci mazhab imam Malik, dagan na nga jiitoo ko benn fan wala ñaari fan.
Ñu ne ñaari fan ñoo tee ñu korite nga génne azakay mburum koor, wala benn fan gannaaw suba wala suba la ñuy korite nga génne azakay mburum koor, dagan na ci mazhab bi di mazhabul imam Malik. Waaye bokk yi, ku sàggan ban julli ba noppi nga soog koy génne, na la wër ne amatoo azakay mburum koor, sadax min sadaqaat la. Man addaaha qabla salat fa hiya zakatun min azakat, wa man addaaha ba'da salat fa hiya sadaqatun min sadaqat. Ibn Abbas nee na képp ku ko génne njëkk ñuy julli am nga azakay mburum koor. Waaye ku nekk ban julli ba noppi nga soog koy julli, nga soog koy génne, nga soog koy génne, jàppal na kon sarax la ci saraxaat yi rek, kon génnatoo asakay mburum koor. Loolu it ñu bàyyi ci xel ñun ñi nga xam ne ñoo tax maanaam ñoo koy génne di ko joxe. Ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew bokk yi, te buñ génnee azakay mburum koor duñ gis kon ko fa jox. L'islam may na leen ñu jël seen azakay mburum koor yónnee ko seen dëkk, ñu seet ñun koy jox ñu joxal leen ko. Waaye nan fexe ba buñ koy yónnee laata ñuy julli ji ca jàkka ja nan ko yónnee ñu génne leen ko. Mënees na koo génne tamit ñoom, mënees na koo génne li jiitu benn fan wala ñaari fan. Buñ amee kun ko fa jox foofa fa lillahi alhamdu, waaye buñ ko amut ca nekk bitim réew ak fu mën a nekk, mën nañoo yónnee seen asakay mburum koor ci seen dëkk ba nekk, ñu xool ña ko fay jox, ña ko fa yooyu ñu jox leen ko. Loolu lislaam dana ko daganal. Kon loolu it ñi nekk ci bitim réew war nañoo bàyyi xel loolu. Xikma bi tax nag Yàlla sant ñu ñu génn azakay mburum koor mooy ak jaamu la ak topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Azakay mburum koor ak jaamu la bu ni jaamu borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit topp sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye day laabal aji woor ji. Léegi-léegi nit ki mën naa woor ay rëcc rëcc am ci moom, moo xam mu jekki-jekki saaga wala aw làmmiñam lu ñaaw génn ci, wala mu def loo xam ne naka sa du noona. Laxu yooyu ak maanaam yenn ci rëcc rëcc yooyu, génn azakay mburum koor dana tax suñu borom laabal yooyu sa jëmm. Waaye bokk na ci ikma bi mooy tu'matun lil masakin, mooy day tax ñin waroon di gis ñuy wër di laaj, buñ génnee jox leen ko, Yàlla mën naa dogal ñu bañ a laaj. Bayaankat bi mi ngi koy wax léegi, waaye maa ngi koy tooñ ci biir naan ko am na ñoo xam ne tey jii buñ xëyee jëli wuñ ko duñ ko am, ndax ñen dëkkal mën nañ ko bañ a jox. Waaye suñ jëlee seen i sew ak seen i kii fajar teer ñu dugg ci dëkk bi, ñoom mën nañoo am loo xam ne sax buñ demee seen kër dañuy joxe jiwaat asakay mburum koor. Moo waral léeg-léeg nga gis bu bis ba ci fajar ba loo ñëw julli, nga gis nit ñi ñëw di ko jël si di ko laaj. Li mu wax léegi lu am solo la, li bayaankat bi wax léegi lu am solo la. Laata ñu ñëw ci jàkka ji lan war a dajale asakay mburum koor yi jox ko ñin ko war a jox, jox ko ñin ko war a jox. Moo waral lu ci bari bu njëkk day am da nga daan gis ay commission yoo xam ne ñoom la ñuy indil azaka yi. Buñ jëlee azaka yooyu jox leen ko, ñu jox ko aima yi, imaam yi ci boppam balaa ñoo julli ci jàkka ji séddale asaka yooyu. Kon képp koo xam ne mën nga ko, soo xëyee wala bu la neexee bu nee suba wala gannaaw suba la ni wari, ña nga dëkkal ca koñ ba nga xam te ñoo xam ne yii yeyoo nañ ko nga jox leen ko. Su fekkee ne xamoo leen ko, yónnee ko ay imaam ba gën a jege ca koñ ba mu joxee la ko. Waaye nag imaam ba tamit ba mu bàyyi ban julli ba noppi mu soog koy joxe. Ku joxe asakay mburum koor buñ jullee ba noppi amatoo asakay mburum koor, sarax nga am. Bokk na ci ikma yooyu mooy fexe ba fegal leen xiif. Bis boobu Yàlla bëggul kenn xiif, ñépp wala regg ndax mbégte la. Waaye bokk na ci xikma yooyu mooy sant Yàlla, sant Yàlla ci mi la may ak tal ak fekke ak kattan ak am goo ko joxe, nga woor weer wi ci tal, ci fekke, ci kattan, dem bay wori ne Yàlla maa ngi sant Yàlla ci wërsëgale gi ma wërsëgale ma man lépp ba noppi am lu ma génne azakay mburum koor. Am nga ñoo doon dundandool daaw ci weer wii, am nañu tey ñu ngi ci biir suuf, ñooñu faatu nan, ndax doona bëgg a faatu, kenn bëggut a dem, waaye ku sa waxtu jot na bëgg ak bañ a ci am, faaw nga dem. Boo xalaatee foofu rek da nga sant sa borom subhanahu wa taala. Ñaata ci ay nit nga daan dajal ci jàkka ji, tey jii mënuñoo génn seen kër wala seen lal. Ñaata ci ay doomu aadama nga daan dajal ci marché bi, tey jii ñu ngi ci bàmmeel yi. Ñaata ci ay nit nga daan dajal ci barabu liggéeyukaay gi mel noonu, Am nañ gàllankoor bu wéradi yaram ba mënuñoo ñëwati mu ñëw ci barab yooyu. Yow nag Yàlla defalu la loolu, nga war a toog sant borom bi subhanahu wa taala. Bokk yi, alal dong du sant. Yàlla mën na laa xañ alal, may la wér, may la kattan, may la lépp, may kay alal ju dul jeex. Bu bëggee tuur ndox, dañ koy yóbbu ca wanag mu tuura ji ndox. Kon sant Yàlla du alal képp ngay am soo koy sant. Loolu jullit yi war nañ cee bàyyi xel. Gaa yi nag da jàpp na ne xéewal moom mooy sant. Déedéet, bëgg a dem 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 dong xéewal la. Gis yi nga gis xéewal la. Sa loxo bii dara sikku ci xéewal la. Sa tànk yi dara sikku ci xéewal la. Xéewal bu leen ko jàppe alal. Léppi doomu aadama muy yëg di am aw doxalin rek, loolu xéewal la ci moom. Ndaw yi tey nag, koo mun alal jàpp na amoo xéewal, te loolu taxul ñuy wax. Bokk yi, kon beneen bi ci des mooy lin sopp ci bis boobu nga xam ne mooy bisub korite, mooy bi weeri feeñee, man ngay tàmbali ci bu weeri feeñee yi def ay takbirat: allahu akbar, allahu akbar kabira, alhamdulillahi kasira, subhanallahi bukratan wasila. Kenn ku ci nekk del wax loolu. Te la gën it boo koy wax nga di ko wax ñu soog ñu xaw koy dégg. Bu ko wax rek waxum xel, boo dendoo kenn, kenn ki war na ko mën a dégg. Loolu lañ ci sopp, maanaam di ko génn di ko wax: allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nga di ko waxantu, di ko wax, di ko wax ba xëy suba, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba ni nga ñëwee ci jàkka ji, di ko wax, di ko wax ba na imaam ñëw na, nga soog koy dagg. Loolu soppees na ko ci bis bi, ku ko mën nga di ko def, mooy bisub korite. Waaye julli ayit mooy julli korite ñaari rakka la. Rakka boo xam ne ñaari rakka yoo xam ne yaa ngi ci jàng ci wàllu mufassir. Ci wàllu mufassir mi ngi tàmbalee ci suratu Fussilat ba suratu Naas. Loo ko ci ay saar woo ci jàng ba xam gannaaw Fatiha. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel. Ñaar rakka yooyu nañu ci julli, amul liqaam, amul nodd, amul liqaam, amul nodd. Imaam bi ci boppam bu ñëwee, rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabar la, rakka bi ci topp juróomi kabar la. Kon loolu les koy jullee. Su ko defee, sopp nan ci nit ki buy julli si, mbedd mi mu jaaroon mu jaarat beneen mbedd. Loolu luñ ci jublu, yool bu bari. Soo xëyee suba nga sangal farata, sangal janaaba. Waxuñu nga xotti ji yére, waaye yére ba dàq ci say yére nga sol ko. Gëtt ga gën a neex say gëtt mooy laj ko lañ nga xeeñoo ko. Soog ji dem ci julleekaay ba, dem nag joxe sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Soppees nañ tamit jigéen ñi nga xam ne danoo gis baaxub jigéen, ñoom ñëpp soppees na ñu ñëw ci jullikaay ba, doon duñ julli, bu demee bu dikkee féete ca gannaaw. Jeeg ju ndaw jeeg, meer yu màggat yeeg, gone yi jigéen yeeg ñëpp, l'islam bëgg nañu ñëw ci julleekaay ba, ndax bis boobu malaayka yëpp ay wàcc di jéggalul ñi nga xam ne ñoo teew ca jotaay ba. Kon soppees nañ jigéen ñi nga xam ne dañoo gis baax, nga xam ne julli waru leen, ñu ñëw ca penc ma ni jullee wala ca barab ba, taataan xéewal li fay wàcc ak jéggal ga nga xam ne moom lañ leen di jéggul. Moo waral ñu ne waajiba la ci góor, waaye sunna mu akkada la, sunna la soo xam ne ci wàllu jigéen. Kon yooyu yëpp bokk yi, ku ko Yàlla man loo su bu suba bu suba bu su boobaa nga def ko, wàññiwut dara. Kon nag azakay mburum koor ma ngoog, julli ayit mi ngoog. Kon azaka yi, képp ku ko Yàlla man loo, bu desee benn fan wala ñaari fan, mën nga koo génne dem joxe ju ko. Beneen bi ñu leeral mooy mazhab imam Malik. Xam ngeen ne ñoom ñi ci ëpp doona wax ne kenn du ko génne ci xaalis, ci liñ daan dunde lan, ci li ngay dunde lañ ko génne, muy ceeb. Waaye xam-xam moo yaatu. Bu dee Abu Hanifa moom wax na ne daga na nan ñu génne ko ci xaalis. Léegi al mujtahiduna fil mazhab ñu ci bare bari d'accord nañ ci ne nañ ko génnee xaalis. Xam nga lu ko waral? Ki nga jox 10 ci lay ceeb, luy togg ceeb bi? Diwlin, yàpp wala jën, poobar, kaani, jimbo ya ca war a ànd, day dem jaay xaaj ba dem jëndi loola, soog di mën a am añ. Léegi su ko defee nag, xaalis ba leen di joxit, ñu amu as ceeb it boole ca, ñu dem jël xaalis ba duggee ji ko, jël ceeb ba togg ko tamit, loolu l'islam du ko bañ. Moo waral al mujtahiduna fil mazhab wax na ne dagan na ñu mën a génne azakay mburum koor ci xaalis. Waaye bu boobaa da ngay xayma culab ceeb lu muy jar. Yaakaar naa bu dee ñun ñi ci ëpp li ñuy dunde mooy ceeb bu neex bi, bu baax bi, parfumé la ñuy dundee. Jaaykat yi neen 600 lay jar, 600. Léegi calculel 2 kilo ak libar, nga calcul 2 kilo ak libar, kilo bi ci nekk 600.
Soo calculé kon 2 kilo yi 1200, libar bi day ñëw sax wala 300 wala 400, nga boole loolu génn ko muy benn bopp, nga defaat ko muy beneen bopp, nga defaat ko muy beneen bopp. Soo la dogalee nga am ab ceeb it, nga natt ko par mudd, maanaam 2 kilo ak libar, nga génn ko sa njaboot, kenn ku ne 2 kilo ak libar. Waaye tamit bu boobaa nga jox ko ña nga ko war a jox. Kon noonu lees koy génnee. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp, Yàlla nañ ci egg ak jàmm, Yàlla na Yàlla nangu suñuy koor, Yàlla na Yàlla jéggal suñuy rëcc rëcc, lépp loo xam ne def nañ ko ci biir weer yi ca du noonu, Yàlla na ko suñu Borom subhanahu wa taala far. Maa ngi dénk sama bopp, di soññ sama bopp, ak soññee rek la, ndax sañuma ko, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ di xaar ci jullik ayit gi, ñuy teel a ñëw ci jàkka ji. Donte sañuma ko, waaye fàttali rek la, lu taw lu 9 waxtu saa yu jotee, ñi nga xam ne ñoo ne ci biir kër kilifa yi, ñu di leen bàyyi, ñu bàyyi wala xel mbooloo mi, ñi nga xam ne dañuy yàgg ci ñi ñëw ci jàkka ji, ñuy teel a génn di ñëw di julli julli ay googu. May fàttali ne tamit jàkka ji, bokk yi, amul place, nan bàyyi xel loolu. Yow da ngaa toog ba dégg sa imam bi ñëw, ngay soog di ñëw, fekk nit ñi toog ba noppi, ñu naan la jugal toog fii, jugal toog fii, jugal toog fii. Loolee nan koy moytandiku. Ku bëgg di teel a, boo toogee ci barab kenn du la yëkkati, da ngay teel a ñëw ca jàkka ja. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak.